Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di sàkku ci yéen ñaan. Di leen nuyu nuyu bi gën a sell, gën a tedd, doy wëlis bépp nuyoo te benn nuyoo doy wëlis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yi tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ñëw ak yéen ci seen thème bi nga xamante ni dañ leen koy faral di def di defal bu ñu Yàlla mayee temps. Balaa dara, ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi. Balaa ngeen abonné ci chaîne bi ngir buñ dugalaatee vidéo ngeen mën cee jot, incha Allah. Tey tamit ba tey dañuy ñëw ci nit koo xamante ni rab da koo sonal, nit koo xam ne lum am yaakaar bu mu am mu tas, lum yaakaar bu ko xasee wax dootu ci jot. Day faral di gént lu bari, géntam di ko réer, du ko mën a nettali, wala lum am day dal di dem, dara mënta des ci loxoom. Koo xamante ni toog na 40 ans, jigéen koo xam ne toog na 40 ans mënta am jëkkër, yooyu yëpp rab da koy def. Wala benn heure boo xam ne saa yu jotee sa bopp bi di metti wala sa wet di metti, maanaam daal sa mettitu yaram boobu daal benn heure daal lay faral di metti, yooyu yëpp rab da koy def. Ak bopp buy tàng jër ak yaram wuy diis. Bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni maanaam du ko dindi nag, waaye bokk na ci li koy calmer ba nga xamante ni dina ko, incha Allah, di nga ci mën a doxi say soxla, incha Allah. Li koy dindi nag moom du lu ñuy wax ci vidéo, incha Allah. Bu ko defee, yow mi nga xam ne rab dalaa jàpp, ngay faral loolu di la dal, del faral di takkoo njàpp, del faral di takkoo njàpp, te saa yow xëyee del jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon, nga daal di ko raay ci sa bopp. Boo ko defee, incha Allah, dina calmé wu. Ayatul kursi bi moom ku koy saxal sax mën na dem ba bàyyi la, incha Allahu taala, soobe Yàlla. Da ngay bëri looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Del def saa yu jullee julleek farata rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon, incha Allahu taala. Ku ko saxoo, bu soobee Yàlla, rab dina la bàyyi. Rab lim gën a ragal mooy baat bu jógee ci Yàlla wala yonent bi. Yonent bi, salaatu ala nabi, ak ko ragal, lu ko ku ko ragal la. Nga faral di sell tamit, nital nekkal nit koo xam ne nit kuy sell ngay doon, waaye bul nekk nit koo xam ne li ngay bëri sobe. Foo tollu del takkoo njàpp. Boo ko defee daf lay ragal, daf lay daw, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Ak tamit law anzalna, aaya boobu ñuy wax law anzalna hazal qur'aani ba mu jeex, ku koy man di jàng chaque jour, soo xëyee juróom-ñaari yoon, sooy tëdd juróom-ñaari yoon, moom tamit day faral day bokk na ci li nga xam ne day dindi rab. Ak qul wallaahu ahadun 99, képp ku koy jàng saa yooy tëdd, incha Allahu taala, bokk na ci liy dindi rab. Bu ko dindiwul tamit dina ko calmer, incha Allah. Kon tey loolu lañ leen indiloon. Lu ci leer ngeen xam ne ci Yàlla la, lu ci leneen ngeen xam ne ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasax. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.